Waaw, mais Sénégal, Lamine bii nag, imam Serigne Cheikh moom ko jox ma sol ko. Imam Serigne Cheikh Baba Ndiong, bàyyi ndey kura, ndeysaan, di bàyyu bàyyi Elage, di bàyyi Yoro, di bàyyi Umar. Moom Cheikh Baba Ndiongo moom moo ma ko solal tey ci ngoon si, ni ma Bouye Mbaye solal lii aljuma dee ko sol. Donc tey su ma ko solo tey, dama bëgg Sénégal xam tey imam Cheikh Baba Ndiongo moom moo ma ko may ma sol ko. Kon maa ngi ñaanal imam Cheikh, yal na Yàlla guddal sa fan, yal nañu fi Yàlla bay. Nit bëgg na sol sa yére, nit bëgg na laa jox loxo, waaye Yàlla dogal tey nga yëg ci grand boubou bi nga may ma nga ne sol ko. Imam Cheikh, kontaan naa ci yow. Sénégal, yal na fi Yàlla bay imam Cheikh Baba Ndiongo. Kontaan bu baax a baax. Partagé ma vidéo bi, yow taalibe Cheikh, maa ngi lay béggee di leen ziar. Bouye Mbaye TV Podor, jërëjëf.
Ali Mamadou Ali Mal ndene faari buum mawɗo to ooso tara faari Amady Moussa Boukari yeleɗum sam wawde yo weli on ko jemma yo jeway ngay donga aɗa yo rewɓe mboje ne beli manga sidi on e ngay faari Buuba Hammadi Moussa Boukari yeleɗum Samba Hamidine Moussa e Hammade Yero ko Farmara Moussa Amnara Moussa Jumbu Moussa ko Ndikko Moussa e Maymuna Moussa Mariam Moussa Boukari Mamon Penda Moussa Boukari ko Mamon on wino debbo woni debbo nafa koko woni no koko nafra.
Voilà, Bouye Mbaye TV Podor. Donc tey maa ngi fii ci rajo bi nga xamante ne nag rajo number one lañ koy wax, ah, la 90.7 FM, ah ok, la voix de la communauté, baatu askan bi. Ah, donc Bouye Mbaye TV, tey maa ngi fii tey ci rajo bi nga xamante ne nag ci lañ daawoon dégg Bouye Mbaye, baatu Bouye Mbaye, style Bouye Mbaye, ay feemu Bouye Mbaye. Ah, tey Bouye Mbaye teew fii, donc di seet si ay soppeem, ay naatangoom, parce que xoolal, ay gaayen lañu, ay doomu ndey lañu quoi. Bouye Mbaye TV Podor. Donc gars yi yàggatul nag de, parce que lii moom dañ naan junj doy na borom xel. Ah, buñ ko seetaanee rek war ngeen xam ne Bouye Mbaye li muy bëgg wax te xam lépp wax lépp baaxul de, mais yàggutul, yàggul dara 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 dara. Gis nga, xoolal studio baa ngi nii nag, voilà, studio baa ngi nii. Donc voilà, mi ngi noonu. Donc ma miin nag taabal bi, ma miin ko trop ba pare nam ma auditeurs yi, auditrices yi nag. Gars yi yàggutul. Ah, Bouye Mbaye TV Podor. Donc nag xoolal, ñu branché wu ci la 90.7 FM. La woon fa woon, naka la woon, muy tàng rek te dafay tàngal jër. Ah, 2021 bi, Bouye Mbaye, salaamaaleykum gars yi. Léegi léegi yàggutul dara quoi. Léegi.